Sénégal.
8 heures jot na ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Yoon wi. Alxamis bu ne ci RFM 15h30, tey kumu.
Xam nga borom sàmm sa gafaga.
Kumu waay.
Famara Ibrahima Cissé mi doon taxaw ci oto bi. Kenn waru ko mu naan sàmm sa gafaga, dina ma wax.
Mais Yooyu mi ngi wax yu am solo nag.
fit woowu fu mu ko teg fit wi.
Ci banque yeeg nit ñi.
Moo ma jaaxal, xam nga Sénégal neexu noo xeexal. Ñoom dara safu leen. Yow yaa leen di jooyal rek.
Maam doy na waar, jërëjëf Guèye.
Waaw, jërëjëf. Duo bi gaa yi ngi koy rafetlu de, auditeurs yenn yi nee nañu bu keroogee 4 janvier Youssou Ndour ga. Maag yow mën nañoo jouer première partie.
Li ma ci métti rek, am na ñu naan maag yow léegi ñooy def bopp koñ, xam nga vraiment ça.
Oui, la nature a horreur du vide, il fallait occuper ce vide là. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku ci yéen. Mairie Ndakaaru, police Dakar tëjal kàpp Barthélémy Dias ma fa newoon ab maire, bëggoon fa amal conférence de presse, ñu lànkal ko ko, mu ne du leen lu may doxalinu jaay doole. Nguur gi fi ne jaay doole la jógte ca, mu ne dina taxaw ngir amal ak mbañ di résistance. Maître Aïssata Tall Sall jokkoo woon ak yoon ngir rek ñu daal di xoolaat palinu bureau Assemblée nationale. Yoon nag di Conseil constitutionnel xamal que ni sañ-sañam eggul ci àtte lu ni mel. Xibaar yi bokk na ci wàllu immigration bi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak Mbuur, comité ba nu fa taxawal ginnaaw tiis ba woon 40 bakkan yu rot ci woon yoon woowee waraloon kon comité bi ak xeexin wi. Ci lu yàggatul dinañ tàmbali liggéey bi ñu ne. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may sa mbay. Police dafa tëj ràpp démb mairie Ndakaaru ba fa Barthélémy Dias bëggee dugg ak gàngooram amal conférence de presse, ñu lànkal ko lu ni mel. Moom Barthélémy Dias ne dara ak njaay doole kese, dictature, ca noppi na ngir amal ak bañ di résistance. Abdourahmane Diallo.
Ay takk der yu bare bare ñoo taxawoon ci kanamu mairie bu Ndakaaru, ñu daal fay teg seeni barrière ne kenn du dugg, kenn du génn. Barthélémy Dias moom mu ngi yegg si vers 16h40 ci barrière yi nga xam ne moom la ñu teg ci kanamu mairie bi, mu daal di jokkalante ak chefu police.
On a dit que la police avait dit que ne m'empêchez pas de vaquer à mes occupations. Je vais venir vaquer à mes occupations.
Mais les occupations n'incluent pas le fait d'accéder à la mairie. S'il vous plaît, vous ne pouvez pas accéder à la mairie. Avancez avec vous pour ne pas créer de trouble à l'ordre public.
Je voulais seulement confirmer ça avec vous.
Non, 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 s'il vous plaît, vous ne pouvez pas.
Non, non, ça, je ne parle pas de ça.
Je vous en prie.
Il n'y a pas de souci. Je ne veux pas accéder à la mairie.
Non, non, vous ne pouvez pas.
Maire bu Dakar du mujjee def conférence de presse am bii nga xam ni ci 16h la ko fas yéene woon def. Jàpp na ni sax dëkk bi léegi ci dictature la ñu nekk, te ba léegi moom mooy maireu Ndakaaru.
Ne ko Sénégal yi déggee noonu, gisee ko noonu. Lii lu muy wane tey rek mooy Sénégal dictature la. Yéen ñëpp gis ngeen leen dem ba ñu génne benn communiqué de presse di wax ay wax yu dëppul ak dëgg. Donc yéen ñëpp ngeen ci teg seen bët, parce que ba tey man maay maire de Dakar, loolu mooy dëgg.
Ki nekkoon tête de liste Sàmm Sa Kàddu ci élection yi ñu jot a génn, mu ngi àndoon ak Bougane Gueye Dany, moom mi nga xam ni sax jàpp na ni Sonko ak Jomaay jamono jii nii noot opposition bi moo nekk seen bébét.
Jërëjëf Abdourahmane. Réseau des élus locaux du Sénégal ñoom àndunu ak président ba woon wala boog maire ba woon bu maire Ndakaaru Barthélémy Dias, ndax ñoom dañu ne ba fii musul jox genn ak solo seen mbootaay googu. Ñoom ñooñee di waa réel réseau élus locaux yu Sénégal. Terewul nag ñu ngi am yaakaar ñu ne mbir yi yoon jib ca. Abdou Aziz Mbodj lañu ci àndal bu googee kuréel, ñu teewlu ko, mooy vice président bu réel. Abdoul Aziz Mbodj, vice président bu élus locaux, réseau des élus locaux yu Sénégal. Mouhamed Diop la seqal waxtaan wi, Ablaye.
Fi ñu toll nii ñun ci réel waxtaanu gañ ci, parce que mbir yi bi muy xew nag fekk nañ xëy na ñu nekk ci ay yite yu bëri. Beneen bi mooy ko aussi xëy na mun nañ jàpp ne Barthélemy ci ñun la bokk, waaye Barthélemy musul ànd ak ñoom ci yëngatu, musuñ ko dégg sax ab salaamaaleykum ci plateforme bi ñuy yor. Ça veut dire que li ma jàpp mooy que am na membre réel yi nga xamante ne xamuñ sax ne Barthélemy donc ci réseau des élus locaux du Sénégal la bokk, alors que moom mooy vice président organisation boobu. Donc mais bu ñu kenn wax ne ñun au réel donc affaire Barthélemy ñor ñu, déedéet. Barthélemy est un élu. Xëy na question bi mën nañ ko poser, mais spontanéité bi mu waroon am bu nekkoon ne ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo porté réel, donc xëy na donc boobu am amu ko. Donc ni liñ ko gisee mooy le préfet moom moo invoqué disposition ba ne bi mu ko waxee képp ku nekk doon juriste da nga daw nga dem disposition bi, disposition bi am na. Te tamit nag ci jurisprudence su Sénégal gii dafa bari yi nga xamante ci devant ci décision juge Cour suprême bari na décision yoo xamante ci loolu la wékku, ay incompatibilité ak ay inéligibilité wala même ay cumul yoo xamante ni day def as ku ñu wal ku ñu fal. Bëri na lool ci Sénégal. Liñ koy recommandé na référé wu au préfet boo xool ban démarche lay nañu respecté. Ñun ñëpp nous sommes des sujets de droit. Le préfet.
Le maire ak même les juges, nous sommes tous soumis au droit, qu'on respecte le droit.
Abdoul Aziz Mbodj la woon, di vice président bu kuréel gi di Réseau des élus locaux du Sénégal, REEL. Leneen ci xibaar ak RFM, ginnaaw lu jëm ci càkkuteef gu mu dugaloon ci kanamu Conseil constitutionnel ngir ak niilal ñeel bureau bi ñu taxawal ci Assemblée nationale, soxna Aïssata Tall Sall defoon recours bu ni mel. Cour bi daal dina ko tontu, xamal ko ni compétence am eggul ci fànn woowee, kon adduwu ca, attewu ca Conseil constitutionnel. Wàllu xibaar bokk na ci Assemblée nationale googee ak wàllu nattal gi ñeel budget ministère yi war a doxee atum 2025. Ñetti ministre ngi woon démb ci kanamu Assemblée nationale ngir wot loi des finances ak budget 2025 bi. Jàpp leen ni lu jëm ci wàllug yokkute lëf nemmeeku nanu ko ci ministère éducation nationale yu toll ci 65 ci milliards. Naka noonu it ministère bi ñu dénk wàllu environnement, transition écologique, artisanat ak tourisme it, ñoom 14 ci milliards. Amadou Sabar Ba ciy leeral.
Njàng mi nekkoon secteur wu yëngu ci jamonoy Macky Sall, ba tax na budget at wu nekk muy yokk. Ak régime bu bees bi, loolee ma ngay wéy, ba tax na projet budget 2025 am nag yokkute gu toll 65 milliards yu teg 726 millions. Budget bi nag ci atum 2025 biñ leen fas yéene natal toll na ci 975 milliards ci suñuy koppar. Yokkute boobu ñuy njort na ne am njeexital ci accord yi nga xam ne dox na ci diggante état bi ak syndicat d'enseignants yi, lii di personnel bi ak ñi nga xam ne ñooy décisionnaires yi ak ñii di corps émergent yi ak yeneen i dogal yoo xam ne dox na ci seen diggante. 1 milliard ak lu tegi million moo tegu ci atum 2025 ci budget bu ministère bu yor wàllum environnement ak transition écologique. Ñoom nag ci projet budget bi ñu leen nattal ci atum 2025 bi toll na ci 49 milliards yu teg 756 million ci suñuy koppar. Ci nguuru président Diomaye Faye bi, ministère bu tourisme dañ koo boole ak artisanat, ba tax na budget bi ñu leen fas yéene nattal ci atum 2025 toll na ci 14 milliards yu teg 399 millions ci suñuy koppar. Waaye di fàttali na ci jamonoy Macky Sall lii di loisir ak tourisme la ñu boole woon, ba tax na budget bi ñu leen nattaloon ci atum 2024 bi tolloon na ci 9 milliards ci suñuy koppar. Li nga xam ne nag Bassirou Diomaye Faye def na ko, maanaam boole tourisme ak artisanat, ñi yëngu ci yooyu le secteur ñuy am yaakaar ne dina dooleel promotion destination Sénégal.
Amadou Sabax Ba. Conseil des ministres démb àllarba junne la ca Palais de la République. Bokk na ci xibaar yi fa tukkee ci premier ministre Ousmane Sonko jëm ci ak jaaram ci kanamu Assemblée nationale ngir déclaration politique générale am ajjuma 27 ci weer wi décembre lay doon, ni ko article 55 bu constitution bu Sénégal digle.
RFM, rajo askan wi.
Exploité gi ñeel gaz bu Sénégal bi di GTA, mu seq ko moom Sénégal ak Mauritanie, dina tàmbali liggéey bi atum 2025. BP moo ni waxee, daal di ko wéer nag ci jafe-jafe technique yu mu am. Waaye Jeune Afrique moom dafa gis ne BP ci boppam moo ne ci yoonu daal di renoncer wan ginnaaw phase 2 bi ndax yi jafe-jafe. Leeral li Makumba Bey.
Balaa at mii ñu nekk di jeex la gaz bi waroon na tàmbali di génn ca teen ba nekk GTA, ñu bokk ko ak waa Gànnaar, BP yor ko. Waaye loolu dàqati nañ ko, le Jeune Afrique wax, ba ci 6 weer yu njëkk yi ci atum 2025. Li journal bi wax ni moo tax nag ñu dàq ko mooy ay jafe-jafe technique yoo xam ne jànkonte nañu ak moom, ndax projet bi liggéey bi yombul muy GTA. Loolu la waa BP wax Jeune Afrique ci article bi. Amaatagul benn date boo xam ne nag jàpp nañ ko mu war a doon app bu bees, ndax keneen ki ñuy jox kàddu ci article bi di ab Sénégalais bu xam dara ci mbir mi nee na ñi ngi déglu fi mu ne nii waa BP ngir ñu wax leen kañ la ñuy tàmbali GTA, gaz bi di génn. Ci njalbeenu weeru novembre nag, secrétaire général du ministère du pétrole waxoon na ca Abu Dhabi, ndaje mu fa amoon tudd ADIPEC, di ab conférence bu ñuy waxtaane wàllu pétrole ak gaz, ni Sénégal mi ngi xaar gaz bu njëkk bi balaa atum 2024 bee jeex. Ki yore wàllu jokkoo gi ca BP nag woo nañ ko, waaye moom nee na ay xabaari Jeune Afrique du ko commenté. Bu mooyee tardement bu bees boobu nag, Jeune Afrique dolli na ci ni BP buggul sax léegi def deuxième phase bu GTA, ndax dafa nekk projet boo xamante ne nii xaalis bu bëri da ciy dem, te liñ ci yaakaaroon boo moytuwul dootu ci génne. Waaye ñoom waa BP ñi ngi dalal xel yi di wax ni nag ñi ngi def lu ñu mën fi mu ne nii ngir mën a tàmbali première phase bi ci teenu gaz boobu di GTA, nga xam ne waroon naa tàmbali ca fañ ko njëkkoon a jàpp ci atum 2022.
Jërëjëf Makumba. Comité départemental bi xeex tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ca Mbuur, fii léegi ab diir mu ko tàmbali liggéey bi. Am na ñenn ci kilifa yu seq kuréel googee ci njiital préfet bu diwaan ga. Liggéey bi tàmbali nañ ko ngir rek daal di ràññeetle yenn ci bërëbu demukaay ca gox ba fu nu mën a tàmbalee xeex boobee, maanaam gàntal pexe yi ñuy jël gaal yi dem ak jéye jëloolee yàndal. Mouhamadou Baro mooy président commission migration ca mairie Mbour, indi na ciy leeral, xam le it ne boo gisee liggéey bi yeex, législative yi fi jaaroon a tax. Ñu déglu ko, Mouhamadou Baro ak soxna Ndeye Mati Dieng.
État du Sénégal dafa am politique de migration boo xam ne daf ko commencé doxal. Loolu nag li ko gën a fësal mooy le 8 septembre 2023 dafa am accident wu gaal bu métti boo xam ne bi mu amee dañu baral seen loxo ñoom autorités yi, ministre de l'Intérieur ak général Modou Mbacké mi nga xam ne moo jiite silmi, ñu ñëw fii installé ñu comité. Ñun lañ njëkk a installé sax ci Sénégal parce que Mbour zone de départ la, mais situation bi fi jógee woon moo xawoon a métti. Loolu nag bi mu amee, élection yi jaar na fi, législative yeneen jaar na fi, mais terewul préfet dajale woon na, formé na comité boo xam ne bu restreint la, bu gàtt ci bureau boo xam ne commencé nañ def liggéey boo xam ne daf ñu ne bala ngeen koy yaatal nañ liggéey liggéey boobu. Def nañ fi formation juróom benn ci ñun, dont gendarmerie, police ak ñun ñi dem nañu Dakar def fa ay fan ak jaje fa ak région de Thiès ak région de Saint-Louis pour mën a waxtaan, jox ñu ay outils naka la ñuy gën a mën a liggéeyee ci comité départemental pour xeex mbiru mbëkk mi. Loolu nag boole nañ ci nag commencé def ay enquête de terrain suñu ay pour mën a recueillir lan la askan yi soxla pour mën a xeex mbir mi nu mu waree. Ñu ngi ciy jégalu nag ci membre bureau yi nga xam, membre comité bi nga xam ne xëy na yëgaguñu tellement, parce que préfet dafa bëgg ñu def ko liggéey bu mucc ayib boo xam ne buñ ko dooree rek résultat yi dafay am effet. Donc Joal ak Fissel ak fu ñu mën a nekk ci biir département de Mbour, li wóor ba wóor mooy fan yu néew préfet dina woote ndaje moo xam ne dinañ sensibiliser nit ñi, ñu xam lan lañ jotagum def. Après nag commencé na dem ci terrain bi.
Mouhamadou Baro bu commission migration bu mairie bu Mbour ci comité bi ñu taxawal foofu ci département ba ngir xeex ak mbëkk mi, ci lu yàggatul liggéey bi dina tàmbali mu ne. Ñu des ak wàllu xibaar fii Ndakaaru ak borom car rapide yi daw diggante VDN bi ak Dior. Ñoom daal ñoo daal di banque yoxo yi gaare woto yi. Dañoo sonn ñu ne ci xaalis bi nga xamante ni dañ koy joxe saa su ne ci tali bi, alkaati yenn yi di leen ko laaj. Ñoom sax ñu ngi ko xayma ci bëccëg gu ne nga mën a dépenser 10 000 ba 12 000 ku ca ne. Loolu nag lañ mënatul. Bu nu sañoon daal nguur gi indi ci jubbanti lu ko may noppi nanu ngir wéyal grève bi ñoom yooyu chauffeur car rapide. Idi Sow.
Ambiance bi ñu fiy faral di nemmeeku ci bile arrêt car rapide jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Amadou Thiam di ab chauffeur car rapide mi ngi naxarlu ni leen di policiers yi di sonalee ci kaw tali bi.
Maanaam oto yi li leen jàpp dafa metti, dañuy jàpp chauffeur yi, dañuy defeer. Man mi ñu deferoon ci laa bokk. Defuñu dara, dañuy liggéey pour yóbbu suñu kër. Instant yi nii njàpp yi tamit dafa bari quoi, foo taxaw tam ñu jàpp la, mënoo xam daal gars yi li ñu bëgg. Instant yi da ngay jël nombre sax ñu jàpp la, dafoo waxoo, dafoo dara, lu ngay liggéey jàpp sa njàmbur. Noonu lañ ma def. Instant yi damaa jàpp, ma jël waaj ba léegi waxut ak man, damaa jàpp ni ma booy droite nga wàcc client yi, ma droite wàcc client yi, bu ma defee seen passe yow dañ lay defeere.
Ndiassé di beneen dawalkatu car rapide mi ngi xamle ne takk der yi dañoo war a xoolaat seen jëfiñ ci kaw tali bile.
Ñun dañoo jógee ci àll ba ñëw di liggéey, defuñu lenn loo xamante ni lu naqari nit la wala lu naqari Yàlla. Njaboota ñu tax a jóg ak dimbali suñu bopp ak fu wërsëgam nekk. Waaye takk der yi daal, arrêt boo dem di nga fa samp, boo kooku déplacé woo keneen dina ñëw sampaat. Dañuy samp presque ay 12 000, 13 000. Loolu xam nga ne boo jëndee carburant, bëgg a génne versement oto bi, bëgg a dépasse ci yow, def sa dépasse sax boo mooy da nga koy day taxaw, day càng.
Ñu fekk ko ci biir bile car rapide, Cheikh Diagne di ab client mi ngi sàkku ci dawalkatu oto yi ñu daal di wut ay kayit yu wóor.
Samp yi du yoon bu fekkente ne dafa am ay pièces yu ñu leen di laaj à fournir, teel leen ko communiquer, su ko defee kenn ku si ne yor ko. Waaw, bu boobaa xëy na samp bi dina wàññeekoo ak yooyu. Samp bi du yoon ndax tey jii nii bu ñu amoon pièces yi ñuy laaj bi yëpp yëpp, xam nga normalement bu ñëwee du ñu joxe dara, boo joxee pièces rek dañ lay bàyyi nga def loolu la.
Chauffeur car rapide yu ñu fekk ci bile bërëb nag ñu ngi woo njiit ñu daal di def lépp ba jeexal coono bi ñuy jànkonteel ci kaw tali bi, lu ko mooy dinañu dabaliwaat bile grève.
RFM Sport.
Jéggalu Idi Sow ci jeexinu élément boobu Ablaye dagg. Xam naa Ablaye da doon faral di jël tronçon boobu buy aaya ji ci ñaareel ba. Jàppal ni rapide yi gréew nanu ca moto biit boo amul këyit wala casque mooy loolu, alkaati yi ci tali bi. Sëñ Cheikh, mbaa say këyit mat na ngir VDN 3 bi?
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah Guèye.
Ayca, bisimilah.
Ayca, dañu koy daal di door rek football ak lii di éliminatoire championnat d'Afrique des nations bi ñu jagleel équipe nationale locale yi. Sénégal nag, ci fàttali, moom moo di équipe championne en titre, waaye dañu bokk ci wërgal gu mujj ngir fexe nu ñu foqatee seen qualification ngir mën a bokk ci yooyu le compétition. Ñu am nag dimanche gi incha Allah ca Monrovia, équipe nationale bu Sénégal dana fa tase ak naataangoom bu Libéria ci pàcc bu njëkk bi laat ñuy amal match retour bi fii nii ci Ndakaaru. Niki démb nag, ki nga xam te muy tàggat équipe nationale locale bi di Souleymane Diallo daal na siwal liste 21 joueurs yi nga xam te ne ñoom la daal di tabb ci ñaari jongante yooyu le. Ñaandi sek yi suba jox.
Bokk na ci lu gën a fës mooy ñàkk teew ki dàq dugal jamono yi ci Ligue 1 bu Sénégal, am ñeenti but ci ñaari match mu jongante. Ibrahima Seck nekk ca US Gorée te ñu woon ko ci lu yàggul ci équipe A bi, jamono yi muy bitim réew ngir def ay test.
Noonu tamit la demee ci arrière droit bu Jaraaf di Abdou Aziz Diop, moom mi ñu woowoon tamit ci équipe A bi lu yàggul. Ki mu mbokkal club di gardien bu Jaraaf di Cheikh Lo Ndoye, moom it woowunu ko, donte sax woo nañ ko ñaari yoon ci match yu mujj équipe nationale A bu Sénégal. Ci poste gardien yi, sélectionneur bii di Souleymane Diallo daal di tànn Marc Philippe Diouf nekk ca Teungueth FC, Amar Fall AS Pikine ak Pape Abdoulaye Dia mi nekk Linguère. Ki nekkoon gardien bu Dakar Sacré-Cœur, moom sax bokkoon na ci équipe bu Sénégal bi gañoon CHAN bi ci atum 2023. Ànd ci ak Serigne Mokhtar Koueta nekk jamono yi attaquant bu Jaraaf, moom it woo nañ ko. Jaraaf bu Ndakaaru sax moo ëpp ay joueurs yu ñu woo, toll ci ñeent. Bokk na ci ñoom Almami Mateo Fall, am ndorteel bu baax ci saison bi, dugal ñetti but, bokk sax ci top 5 ñi dàq dugal ci championnat bi ren. Ñu gis tamit ci liste bi ay ndaw ku ci mel ni Serigne Fallou Diouf, di défenseur bu Génération Foot, nekk champion d'Afrique ci moins de 17 ans yi. Ñu gis ci tamit Ibrahima Dian di Pauleta, di attaquant bu AS Pikine, moom mi gagné ren ak Sénégal tournoi UFOA zone A bu moins de 20 ans yi. Joueurs yu convoqué yëpp ñu ngi bokk ci ay club yu Ligue 1. Équipe nationale locale bi ci jeudi bi lay bàyyeekoo Ndakaaru ngir dem ca Monrovia. Sénégal kon di fa daje le 22 ak Libéria, di équipe boo xamante ni ñoo leen éliminé woon ci atum 2022 ngir qualifié wu ci CHAN bi ca Algérie. Ci ginnaaw sa ñu gagné ko di guléet ci atum 2023.
Youssoupha Dieng, jërëjëf. Ba tey wàllu football ak phase nationale yu nawetaan bu région bu Saint-Louis. Yëf yi nag danañ ko daal di amal ci diggante Richard Toll jàpp Dagana. Yëf yi, ki nga xam te ne moom moo jiite ORCAV, di kuréel bu ngànk wàllu nawetaan foofu la ci région bu Saint-Louis, di Mar Fall Diagne, am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na kaa yëkkati, wax itam jafe-jafe yi nga xam te ne daal ñu ngi koy dund, ngir fexe kon bokk nañu ko saafara ci nu mu gën a gaawee. Dañu koy daal di déglu ci micro suñu ndaw bu ñu teewal foofu la ci diwaanu Richard Toll di Mamadou Diagne.
Non, phase régionale yi ci la, c'est à partir du 22 au 30. Donc les compétitions vont démarrer le 29, le 22, inchallah, à Richard Toll et à Dagana. Il y aura trois matchs à Richard Toll, benn match à Dagana. Maintenant, les huitièmes, c'est du 22 au 23, les quarts du 25 au 26, les demi à partir du 28 et la finale le 30, inchallah.
Préparatifs yëpp yemb na?
Non, lépp yomb na moom. Suñ problème kay mooy amuñu pare. Mais on va essayer de jongler avec les moyens du bord. Comme nu ko règlement wax si ñun, il faut récompenser selon les moyens. Dinañ si jéem def suñ kéemtalaay kattan bu mu nekk une phase yi nga xam day nekk une réussite totale pour le département de Dagana.
Niki démb lañ doon amal final lii di coupe intercontinentale, doon jongante bi nga xam te ñu ko doon amal foofu la ca Doha, di capitale bu Qatar. Real Madrid nag moo doon tase ak doomu Mexique yi di waa Pachuca. Real moo ko daal di daan 3 bal ci 0. Kylian Mbappé jot naa dugal ba pare joxe li nga xam te ni moo di passe décisif bi. Nag moo di ñaareelu yoon ñii di waa Real Madrid di tegle ndam lu ni mel. Ca France démb ñi ñu doon amal seen 16e journée seen championnat, AS Monaco moom dafa daal di ñàkk foofule ci dëkkam diggam ak ñii di waa Paris Saint-Germain 4-2. Lamine Camara di doomu Sénégal nekk ci AS Monaco ak Gianluigi Donnarumma, ñoom ñaar ñëpp dañoo daal di génn gannaaw blessure. Ca Espagne ñi ngi seen 13e journée. Espanyol Barcelone démb dafa daal di match nul un but partout diggante mag ñii di waa Valence. Villarreal itam daal di match nul ak Rayo Vallecano un but partout. Foofu nag ñi nga xam ne ñoo di waa Barcelone ñoom ñoo wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi, donte nag benn poñ daal di dox seen diggante ak ñii di waa Real Madrid féete si ñaareelu place bi ci classement bu championnat bu Espagne. Ci Angleterre démb ñu ngi doon amal seen quart de finale League Cup. Arsenal moo mujj naa éliminé Crystal Palace 3 bal ci 2. Southampton moom Liverpool la ko fekk ci dëkkam daal di ko daan 2 bal ci 1. Newcastle daal di daan équipe bi nga xam ne moo di Brentford 3 bal ci 1. Ni ki tey ji nag la ñuy daal di amal jongante bu mujj ci quart de finale yi diggante Manchester United ak Tottenham bu Papa Matar Sarr. Ci Italie ñu ngi seen huitième de finale seen coupe nationale. Démb Atalanta dafa daal di daan équipe yi nga xam te moo di Cesena 6 buts à 1. AS Roma moom itam mujj am ndam ci diggante mag ñi di waa Sampdoria bu Gênes 4 bal ci 1. Kon bokk Alaaj Assane, lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh. RFM 8h21, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Soxna Aminata Fall moom moo daal di jël raw gàddu gi ci concours Miss Littérature Sénégal bi nga xam ne final bi ñu ngi ko doon amal ni ki démb ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Moom mi nekk ca lycée d'excellence Mariama Babou Gorée doon jogante ak yeneen juróom-ñeenti finaliste, yëkkati na ci ay kàddu gannaaw bi mu jëlee ndam bi ba noppi.
Honneur la ci man, j'espère que dinaa représenter Sénégal bu baax. Merci.
Marraine édition bu njëkk bi concours bi ñuy amal fii ci Sénégal nag muy rafetlu taxawaayu 10 finaliste yi, waaye surtout nag sensibilité bi nga xam ne moom la ñu wone bi ñuy lire seen texte yi. Fatimata Diallo Ba Bindkat la, nekk itam professeur de lettres.
Mbégte bu bëri, mbégte bu bëri ak honneur, ndax nag yombul. Ñiy bind bëri nañu, buñ la tànnee yow, ça veut dire que am na loo représenté ci dëkk bi. Am baat dafa am solo lool, ndax daf lay permettre yow it nga mën a exprimer say point de vue. Bépp problème bu am ci dëkk bi mën nga ci wax. Nekk marraine Miss Littérature Sénégal daa mel ne dañ ma ndeyale xale yu jigéen ñi Sénégal yëpp. Xam nga booy bind yow sax sa bopp, est-ce que di nga xam sax foo jëm? Mais xale yu jigéen yi taxaw ne la man lii laa gis, man lii laa gis, te ñoom ñëpp, ñoom fukki ñëpp si li ñu gis dafa wute. Donc pour man mbégte bu bëri la daal.
Ci biir invité yi amoon na Mame Coumba Ndiaye, nekk moom it bindkat, nekk itam doom ci Mariama Ba.
Ah, lu rafet la, lu rafet la. Lii dafay motiver les jeunes, gën leen kii ci littérature beeg, gën leen ñu am, gën a am, motiver leen daal, parce que lii lu rafet la, surtout pour qu'ils prennent la relève, que la jeunesse prenne la relève, surtout les femmes, que ñuy représenter beaucoup plus ci auteurs yi.
Ñu fàttali leen ni lauréate bi di Soxna Aminata Fall moom mooy représenté réewu Sénégal ci concours Miss Littérature Afrique bi ñu war a amal 25 ci weeru juillet atum 2025 gi ñu dëgmal. Ñuy jaajëfal bu baax a baax Xari Sila mi nga xam ne moom moo ñu teewaloon ca Grand Théâtre ci finalu concours Miss Littérature bi, ba taataan kàdduk Miss bi, marraine bi, waaye itam ki di Mame Coumba Ndiaye. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale ngirub déclaration politique générale ak Barthélémy Dias mi bëggoon a gonte démb ab conférence de presse ñu tëjal ko mairie ba. Ci ñaari xew-xew yi fa la yéenekaay yi xëy fàngam. Premier ministre réew mi di Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Réew mi quotidien, journal bi bind na ajjuma ji di ñëw di yem ak 27 ci weeru décembre ca la war a dem Assemblée nationale ngir defi ab déclaration politique générale am ci kanamu député yi. Source A nañu ndax yàlla Ousmane Sonko dem jano deg député yi ngir leeralal waa réew mi li mu namu ci réew mi moom ak gouvernement am. Lii quotidien ko ndax yàlla it premier ministre nekk dans la légalité, ndax yilimaani jëwriñ cim réew li ñuy xaar ci moom mooy bu ñu ko tabbee mu dem ci péncum ndawi réew mi wax waa réew mi li mu namu ci ayam. Waaye li ñu seetlu mooy Ousmane Sonko ba ñu ko falee ba léegi daanaka léegi tey mu def 9 weer ñi ngi koy xaar boobu ba léegi defu ko, mi ngi koy soog a bëgg a def nag. Vox Populi mi bind ne enfin Sonko defi déclaration politique générale am 27 ci weeru décembre. Dellusiwaat ak ñun moom yéenekaay bi ci jalti jalti gi ñu dund ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi. Sud Quotidien xëyee moom it xibaar bi ci xëtamu njëkk, nee nañu premier ministre Ousmane Sonko dina dem Assemblée nationale àjjuma 27 ci weeru décembre ngir def déclaration politique générale am, ndax yàlla mu wane li mu denc ak ni mu mëne. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi jëm Assemblée nationale, Public yéenekaay mi ngi laaj ndax dana fa wax lu yees lu mu waxul ci réew mi weeru avril ak léegi, ndax daanaka moom Ousmane Sonko wax na lépp. Ak lu ci mën di am, le Public yéenekaay gis na ne mbabba du weesu 3 fan. Fan yi ki aw turam ak i mbiram saf-sàpp ci yéenekaay di Barthélémy Dias mi ngi wàcc xët mu njëkk journal Les Échos. Yéenekaay bi nañu ab conférence de presse la bëggoon a def démb, gont dem ca mairie bu Dakar, waaye ba mu yeggee fekk ci buntu mairie ba ay takk der yu geetaru ba dëgër. Ba mu ñëwee bëgg a dugg ca mairie ba, alkaati yi ne ko du fi, toppaatal say tànk. Ñoom waa police, journal bi mi ngi ñuy wax ne mayuñu benn conseiller mu dugg ca mairie ba, mayuñu it kenn ko fa defub déclaration. Déclaration bi mu def ci xët mu njëkk journal Tribune, Barthélémy Dias ma nga fay wax ne li am ci réew mi du dara lu dul ab dictature. Mu dolli ci moom Barthélémy Dias ne li taxoon mu bëggoon def ab conférence de presse mooy dafa bëggoon a xamal waa Sénégal ak waa àdduna bi ñi ñu jiite lan mooy seen jikko dëgg-dëgg. Journal Tribune nañu ndaje moomee waroon a doon ab simple conférence de presse, ci ay jàppante ci la mujj. Ba mujj gi moom Barthélémy Dias ci benn supermarché bu nekk ca wetu mairie ba fa la ñu ko dugal. La Sénégal nañu ci Auchan ba la fa la Barthélémy Dias mujj ne kuy ndugg ravitaillement. Incompétent point actu mi ngi ñuy wax ne moom la waa Conseil constitutionnel tontu Aïssata Tall Sall, présidente groupe parlementaire Takku Wallu, ci recours bi mu leen yóbbuloon ngir doon ca sàkku ñu neenal bureau Assemblée nationale bi ñu taxawal keroog. Li tax nee na mooy bi ñu taxawal bureau bu Assemblée nationale wàccu wuñu ak li ñu naan parité. Li ko juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel tontu moom honorable député Aïssata Tall Sall mu di suñu mën-mën yeggul ci di àtte li nga fi kalaame. Point actu nee nañu maître Aïssata Tall Sall nee na dégg na tontu li. Aïssata Tall Sall prend acte. Njiital acte di Abdoul Mbaye ci xët mu njëkk journal Le Mandat, moom neexi tubaab ma nga fay wax ne budget bu Sénégal bi ñu ne jàpp nañu ko ci 6395 milliards, nee na da ci am xel ñaar ak xiini miina. Xel yaar ak xiini miina am na ci dellu si Doro Gaye ci Sénégal. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Moom l'homme des affaires bii di Doro, ginnaaw bi ko waa Interpol tegee loxo keroog ca France ndax mandat d'arrêt international bu justice bu Sénégal gàlloon ci loosam, ak dellu sem ci Sénégal, L'Observateur nee nañu wóoragul. Li tax nee nañu moo di moom Doro Gaye, ab médecin di docteur bu fekk baax ci Italie moo ko defal ab certificat médical buy wane ne Doro Gaye Dafa yore ab feebar boo xam ne mënut a ànd ak di nekk ci kaso.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yeeg RFM. Mairie bu Ndakaaru bu ñu tëjal rap kii di Barthélémy Dias démb mu amoon bëggoon fa amal ab conférence de presse, waaye police gàntal ko. Mu ne lii daal doxalin la bu nguur gi jógtee boo xamante wàllu dictature la, jaay doole, te it dina taxaw ngir amal ak mbañ di résistance. Soxna Aïssata Tall Sall jot na tontu bu Conseil constitutionnel bi mu demoon sàkku mu daal di àddu ci wàllu taxawalinu bureau Assemblée nationale. Dafa gisoon ne nanu ko sañcee jaaduwul, waaye conseil bi moom incompétence la daal di jibal, daal di wul am mëninu daal di àddu ci yu ni mel. Tukki bi ci anam yi dëppoowul ak yoon ca Mbour, comité bi nu fa taxawal, comité départemental bi, ci lu yàggatul dina tàmbali liggéey bi. Ñu fàttali ne Mbour amoon na fa tiis wu métti, 40 néew yu nu gis ci gaal foofee ci wàllu mbëkk moomee ak i lorangeem. Moo waral comité bi nu fa taxawal noppi na ngir amal liggéey bi. Àndoon nañ ci kenn ci boobu comité, Mouhamadou Baro, jiite commission migration ca mairie bu Mbour. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco gi RFM dinañ ci ànd ak yow Oustaz Mor Thiam, waxtaanee wàllu solidarité, wàllu joxe, pour ne pas dire sarax, joxe ci ñi ko yellool, ndax ci yi jamono sax lañ ko gën a soxla. Kon li ci lislaam digle nanu ca war a taxawee ci wàllu woowee ngir ak oyofal rek, ndax nit ñi buñ doon doxalee li lislaam bi wax ak bokk ak jàppalante, xëy na ak tan am. Tey alxamis également 15h30 seen émission Yoon wi dinañ ànd ak Famara Ibrahima Cissé mi jiite ACSIF, nekkoon tête de liste ci législative yi bu Sàmm Sa Gafaga Sàmm Sa Ëllëg. Ñu yendu ak jàmm.
Soumari.com indil na leen seen spécial promo tàggatoo ak 2024 du 5 31 décembre 2024 pour partager avec vous cette fin d'année tout en beauté. Soumari.com vous propose téléviseur à partir de 53 000 francs, réfrigérateur à partir de 126 500 francs, congélateur à partir de 85 000 francs, de la sonorisation à partir de 41 500 francs et plein d'autres articles pour votre plus grande satisfaction et à des prix toujours exceptionnels. Commandez vite sur www.soumari.com wala ngeen woote gaaw c'est 33 842 25 05 wala 78 636 56 20. Avec Soumari.com, réalisez vos rêves et vivez une fin d'année extraordinairement belle. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.